Yaa xayra dayfin ataa
bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bokki lislaam yi, bokki jullit yi, bokk yi nga xam ne yéen lañ bokkal diine lislaam, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a rafet, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen ñaanal suñu kàddu gi fekk leen ci jàmm, tey am mbégte ak kontaante comme ni ñu ko baaxee woon ak teewee woon, ni ñu ko teewee woon ci bi nga xam ni doon nañ dugg ci weeru koor gi. Ñëpp xam nañ ni toogoon nañ fii, Yàlla mayoon ñu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, daal di leeral lenn ci loo xam ni Kër Niang TV, te muy si seen site bi ngeen baaxoo di topp ci seen YouTube. Ñu amoon ay waxtaan yoo xam ne doon nañ ko ci def, leeraloon leen programme bi nga xam ne noonu lañ bëggoon a doxee ci biir koor gi, ànd ko Kër Niang TV, mu liggéey bu am solo boo xam ne maanaam lu jëm ci weeru koor gi la. Ñu àndoon ceeg mbokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoo ñu doon jàppale ci liggéey bi, ànd ko Serigne Modou bi nga xam ni moom moo moom Kër Niang TV, te Kër Niang TV gi bi mu ko moomee, wax dëgg neex Yàlla, wanewul ni ci Kër Niang ci laa bokk, waaye nag daf ko def muy seen boo xam ne lislaam rek moo ko tax a jóg, ak képp koo xam ne maanaam am nga loo xam ne mën nga koo jàlle te muy lu am solo te diine lislaam dàqu ko, mu jàllale ko, ndax loolu moo ko tax a jóg. Ñuy ñaan suñu borom boole ko ci si gi nga xam ne danañ ko dégg fépp fu mu mën di doon ci àdduna bi, ndax lu baax moo ko tax a jóg, te lu baax moom ku mu tax a jóg foo jàll danañ la dégg. Su ko defee nag, ñoo ngi sant ak gërëmte bu baax a baax a baax ñi nga xam ni ñoo àndoon ak ñun ci biir weeru koor gi, doon ci def ay émission. Ñu ngay tàmbalee ci Serigne Cheikhouna Niang mu Serigne Maam Xaali, jàll ci Serigne Abdoul Baaxi, Serigne Lamine Niang, Serigne Maam Thierno Niang, ñëw ci Serigne Abo, Serigne Bassirou Niang, Serigne Fallou Diop, ba ci Ndayan Awa Balla mi nga xam ne moo toog di wax ak yéen, ak it Serigne Sidina Seck mi nga xam ne doon na ci def ay émission yu am solo, ak ñi nga xam ni de def nañ ci ay émission yëpp, ba ci Serigne Fallou mu Serigne Aziz. Ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen sant di leen gërëm bu baax, ak ñeneen ñi nga xam ni def nañ ci biir koor gi loo xam ni ku mel ni soxna Njaxat Ñang, moom it ñoo ngi koy sant bu baax, ak mbokki talib yi nga xam ni ñoom ñëpp rek feeñe nañ seen yéene ci koor gi, ñoo ngi leen sant bu baax. Su ko defee nag, ñu am lu tuuti rek loo xam ne danañ ko labirante ci suñ biir ginnaaw bi ñu sant loolu ba pare, ndax Yàlla dafa wax ni: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaqun la wax. Bi mu waxee ni man maa farataal ci yéen comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon ci weeru koor, lan la ca teg? Muy ndax ngeen ragal. Koor nag war nañu ay bunt yu bari yoo xamante ni maanaam wares na cee mën a jaare ragal Yàlla ci bu jàllee. Wanees nañ ci ay bunt yoo xam ne Yàlla wan na ko ni mënees nañ fay jaaree def solidarité ci suñu biir, ndax ki nga xam ne xëy na suba ba ngoon jot lekk duggul ci ab biiram, te koo xam ne Yàlla may na ko teraangal adduna, daanaka sax bu koor gi jàllee war na caa mën a continuer di xam ne nit ñi kat ab xiif am na, ndax Yàlla ñamloo na ko. Yontu Yàlla Yuusuf bi nga xam ne bekkoor bi ñëw na ci Misra, dafa wax ki nga xam ne mooy toggal buur bi ñam, ni ko buur bi dee ko jox benn yoon lekk mu koy lekk ci digg bëccëg gi, ndax mu mën a xam ni bekkoor bi am na. Waaye li fekk buur baa ngi suur rek day fàtte ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw. Kon tey Yàlla lii lim ci jublu bokk na ñi nga xam ne jox na leen wërsëgu àdduna, ñu war a mën a dimbali, am ay buntu kër yoo xam ne maanaam chaque jour buñ xëyee suba duñ lekk duñ naan, dañuy wër di yalwaan wala maanaam di wër di jaay, te li fekk seen njaay mi jëruñ duñ mën a am luñ dugal seen biir. Yàlla def nga dëkk ak ñooñu, xam ni que ñii buñ jaay duñ lekk, Yàlla dénk la ay millions wala mu dénk la ay milliards wala mu dénk la ay junni, war ngaa mën di gëstu ñooñu, am loo leen yoral te Yàlla rek tax, te xam ne xiif metti na, ndax ku toog 5 heures ba 19 heures ak lekk duggul sa gémmiñ, war ngaa mën a gëstu ñi nga jàpp. Te Yàlla joxewut mayewut, dafay able, ndax lam la jox boo ci jëfandikoo dimbali woo ci, da nga fa jógee keneen yor alal jooju, te ëllëg lu mu ci mën di def ci yow lay jëm. Wala si taala Yàlla dimbale. Ba ca topp tamit, Yàlla jàngal nañu ci biir koor gi waxtu.
Yow mi nga xam ne xëy nga suba woor ba ngoon jot, yaa ngi xool sa montoor fu 19h20 jàpp 24 ba 26 nga ni dog jot na, daal di ne bismillah. Kon loolu Yàlla jàngal nañu ci tamit lépp lu mën di doon ci àdduna, waxtoom bu jotee jugal nga dem def ji. Moo xam julli la, moo xam lu baax loo war dem doxi, moo xam leneen lu mën di doon, ni ngay contrôler waxtu wi nga xam ni dog jot na, nga xam ne kat dog jot na, doo romb minute boobu. Kon it Yàlla waxal na ko te Sëñ Tuubaa jàngaloon nañ ko fee daan ni maanaam lépp lu mën di doon rek suñu borom waxtoom bu jotee rek demal nga defe ko, ndax kat boo ko defut laneen la ca war a mën a toppaat moom mooy ñëw, te boobaa tamit daanaka dana indil ay coono. Ba ci topp tamit Yàlla jàngal nañu muñ ci biir koor gi. Muñ bokk na ci li nga xam ni maanaam dafa am solo lool ci ab jaam. Tey jii yaa ngi ci biir koor gi, bëgg ngaa lekk, waaye nag muñ nga ko ndax defoo ko, wala bëgg ngaa naan waaye muñ nga ko defoo ko. Loolu suñu borom jàngal nañu ci nit ki lu mu mën di doon, moo xam loo xam da nga ko bëgg te amoo ko, tamit war nga ko mën a muñ. Waaye tamit ci biir koor gi jàngal nañu tamit fekk aw làmmiñ, ndax yow mi nga xam ne da ngaa woor am saaga yoo bëgg a def, wala jëw, wala yàq deru nit, wala maanaam lu ci dikk mbirum nit, nga ne ah man kat damaa woor, man kat damaa woor googu nag nga concentré wu ci fanweeri fan. Boo ci jógee war ngaa mën a yar sa bopp ne kat sama làmmiñ nag ndakam nag mën naa koo téye fanweeri fan, kon su ma ko tàmbalee war naa mën a continuer noonu, suñ borom jox la nga am jikko ju baax. Waaye nag fanweeri fan yi jeex na, nga xëy suba bisub korite wala ba ca topp nga tàmbalee jiwaat wala tàmbalee lijjanti mbirum jàmbur, yaa ngi nax sa bopp. Kon lii Yàlla daf ñu bëgg a xamal ne ñu doomu aadama day tàmm, te lu mu xas tàmm mën naa sëxañ ca loola. Moo tax kon mu indil ñu weeru koor, bëgg ñu defaraat suñu bopp, yaraat suñuy jikko, tàmmaat lu baax. Bu weer wa jàllee kat ñu mën koo continuer, ndax ku mën a toog weeru lëmm jëwoo, lijjantiwoo mbirum jàmbur, yàqoo derum nit, dégg nga, téye saw làmmiñ ci loolu lépp, suñu la waxee nga ne damaa woor, Yàlla nekku fi ci weeru koor dong. Dafa indi weeru koor pour mu yar ñu, pour ñu mën cee jaare yéeg àggaat ci fañ war a àgg. Kon loolu it warees na ko ci mën a jàngi bu baax. Kon ragal Yàlla gi nga xam ne suñu moom daal wax na ni laxallakum tattaqun, yaakaar naa ni képp ku ci góorgóorlu lu mu tuuti tuuti, bu soobee Yàlla da nga mën a ragal jëm sa borom. Kon jàngal nañu ni ñu war a mën a dimbalante, jàngal nañu ni ñu war a mën a fonkee waxtu julli. Waaye am na ci ñu bëri ñoo xam ne weeru koor duñ tardé julli, duñ tardé naafile, te naafile ma leeral ci tuuti rek sunna la, farata yi ñoo ko ëpp doole fuuf. Kon yow mi nga xam ni danga dem ci jumaa ja di taxawee fukki rakka ak ñaar yoo xam ne maanaam rakk bu ci nekk danañ tari rubu ba mu jeex, diir boobu ni mu taxawee benn rakka naafila rek julli na julli farata. Kon wala kon bu li jàllee fexe na tàmmal sa bopp di jéem a julli julli farata yi, ndax ku mën a taxawee fukki rakk yoo xam ne maanaam bu ci nekk robo lañ ci tari, te robo mu nga mën cee julli ñeenti rakk, kon wax dëgg Yàlla war ngaa mën a tàmm loolu. Kon lii laa waxoon nañ ko leeral ci waa Kër Niang TV. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, tey ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor, jéggal ñu suñu bakkaar, mboolem loo xam ne jaamu nañ ko ci biir koor gi suñu borom nangul ñu ko, lépp loo xam ne nag rëccal nañ ko ci, moo xam doon naan mu jàll wala doon sangu am lu jàll dugg sa biir, te yooyu yëpp muy yu sew sewaan yoo xam ne maanaam doo ko mën yëpp rek, Yàlla nañu ko suñu borom jéggal, mottale ñu suñu yéene, def ñu ay dëgg-dëgg jullit, def ñu ñu bëggante fonkante. Tey ñaan nag seen bi nga xam ne mooy Kër Niang TV, suñu borom sàmm ko, aar ko ba fa mu bëgg àgg mu àgg fa, ndax kat njariñ la ci askan wi. Loolu laa waxoon nañ ko leeral. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa
Yaa xayra dayfin ataa bil birri.